Baa yéen a nga ca ginnaaw téere gi mu teg ci taabal gi dippee ko Scandale au cœur de la République, Pape Alé Niang ak Mody Niang, ñaari ñangeen ni Cheikh Omar Anne ñiiti kuddu ga woon seen kaw la nekk. Enquête ne ab plainte la jël ngal ko seen kaw ñoom ñaari ñangeen ni, ba noppi di sàkk ci ñoom ab mandat dépôt wala boog ñu daal leen teg loxo. Te li muy sàkk ci ñoom mooy lu toll ci 10 milliards mu ba noppi lépp loo xam ne téere la te Pape Alé Niang bind ko ci moom, fépp fu mu nekk ci réew mi ñu daal di koo jëli ji. La Tribune ne Cheikh Omar Anne la muy sàkku ci Pape Alé Niang mooy 10 milliards suñu koppar. Vox Populi, Le Quotidien, Réew mi Quotidien nenu Cheikh Omar Anne njiiti kuddu ga woon ngal na plainte ci kaw Pape Alé Niang ak Mody Niang ginnaaw ay kàddu ñu teg ci kawam te nee du dëgg. Réew mi Quotidien ne 10 fan ci weeru mars at wi ñu nekk, Pape Alé Niang ak Mody Niang danañ taxaw ci kanamu ëttu attekaay bi. Cheikh Omar Anne njiiti kuddu ga woon moo jël ab plainte lal ko seen ndodd ba noppi di sàkk si ñoom 10 milliards sunu koppar. Laas ne Cheikh Omar Anne ginnaaw wax ji jëf ji, jëwriñ gi ñu dénk wàllu njàng mu kaw mi ci réewum Sénégal plainte la jël lal ko ci kaw Pape Alé Niang ginnaaw téere gu mu bind ci kawam. Laas ne plainte bi yemu rek ci kaw Pape Alé Niang mi bind téere bi le, ndax Nafi Ngom Keïta ak Mody Niang ca lañu bokk. Maître El Hadj Diouf, maître Babacar Ndiaye, maître Fatima Ba ak maître Baboucar Cissé la jël comme avocat ngir ñu seddal deram. L'évidence ne justice, maanaam yoon ci mim réew, xandal na ni ko beneen téere ci mim réew, Latif Coulibaly moo ko bind. Le Quotidien ni Sénégal, l'histoire en marche la ko dippee. Moom mi yor kàddu njiitu réew Macky Sall ci mim réew ni ab xayma la def ci émergence, maanaam yokkute ci mim réew, dalee ko ci plan Sénégal émergent, gaz beeg pétrole gi jolli ci mim réew ak mandat bi. Taskatu xabaar ba woon bàyyiwul dara. Ki bàyyiwul dara dëgg ma nga ca Vox Populi. Njiitu grand parti la leen fay fekk, Malick Gakou, tegi gëtam xaat ci ëllëgu langue politique gi ci réew mi, ba tax mu ñëwaat ci jongantey palum njiitu réew ñu dëgmal ci mim réew, jongantey local yi ak campagne njënd ak njaayum gerte bi ci réew mi la ci am lépp. Malick Gakou bàyyiwul dara. Les Échos moom ma nga ca dialogue politique bi. Yéegleekaay bi ne kaddu gi daal nekkatul benn diggante l'opposition bi ak nguur gi, te dara waralu ko lu dul mbirub Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall. Ñaari kaay yi ñoo def kaa ci dialogue politique bi ci réew mi, ndax l'opposition bi dañoo bëgg ñu waxtaane ci dialogue politique bi mbirub Khalifa Sall, maire Ndakaaru gu woon, ak mbirub Karim Wade ibn Abdoulaye Wade. Waaye nag loolee majorité bi, maanaam nguur gi ci Sénégal, ne mukk ne du ci dal, ndax yoon justice def na ci liggéeyam ba noppi. Leneen lu leen boole doon arrêté Ousmane Ngom ak loi yi nga xam ne mooy gàttak dem beeg dikk bi ci réew mi. Bu dee l'opposition bi daa bëgg ñu dindi ko ci mim réew, nguur gi ne mukk ne du ci dal, dañ koy samp ci biir réew mi. Les Échos nekk mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall, arrêté Ousmane Ngom ak article 80 ak yeneen ponk ñoo tënk dialogue politique bi ba demul dikkul. Yéeglekaay bi ne njiitu Forum Civil Birahim Seck bunti yi dañ ko tëjal ràpp, ndax muy commission politique bi ak Famara Ibrahima Sagna ci boppam kenn bëgg ko tegiti gët. Suñuy gët ci kawul xët bu njëkk Le Quotidien. Yéeglekaay bi ne amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall ñoo téye dialogue bi jamono ji ba tax kaddu yi nekkatul benn. Yéeglekaay bi ne l'opposition bi nag lañu bëgg mooy ñaari kaay ñu may leen amnistie. Nguur gi di majorité bi ne àndu ci tey niki ëllëg. Ëllëgu Sénégal ak jàngoro gi di coronavirus moo jaaxal ñëpp. Le Témoin ne ab doomu Chine di Wan Shu mu embarqué woon ci ropalaanu Turkish Airlines bëgg a dikk ci Ndakaaru, budul woon borom ropalaan yi lambay ñaaw ci mim réew. Yéeglekaay bi ne delloo si doomi Sénégal yi ci want fii ci Sénégal, gàddu gi nekkatul benn diggante waaraatekat yi ci Sénégal. Laas ne Crédit Mutuel du Sénégal ci jafe-jafe dëgg la nekk, te Mbay Jonn bi la samp ci bopp bi maawoo lu ji njaag mooma. Grand Place ne ñi yëngu-yëngal ci réew mi kay mooy syndicaliste yi, mbulancier yi ak ñi yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi. Yëglekaay bi ne waa G7 ñu ngay soobu seen ñetteelu plan d'action. Jamono jooje syndicat yi ëmb jàngalekat yi ci réew mi Sénégal ne composition yi ci ndongo daar yi lépp la ñu fas yéene salfaañe, te loolee du yam rek ci Ndakaaru, mboole mu duwaan ci biir réew mi dina ci jël wàllam. Jamono jooje mbulancier yi ci Sénégal di sàkku nekkin gu ñoŋ, rax ci doole seen salaire ñu daal di koo xoolaat ngir yokkute am ci. Yëglekaay bi ne jamono ji nag ligne 58 bi ci dem beeg dikk bi dematul dikkatul. Ñu bàkku jëm ci làmb ji, fekk fa Mbaye Gueye Tigre de Fass ba woon miy yëglu, ndaxte nee na ëllëgu làmb gi ci réew mi lépp lëndëm, maanaam ci kaw gàttal dara leeru ci ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne moo lëlu ci làmb gi ci Sénégal. Jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé lu mënta ñàkk la, faw mu am bu nu sukkandikoo ci Zallo, te nee na bile combat moom Ama Baldé bu mu ci sumb mukk ab xeex ndax arrangé wu ko. Moom Zallo yamu ca, ndaxte nee na jàkkaarloo Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 jot na nag ngir ñaari mbëri sëgg bëre. Mourtada Si ca Mbàkke la dëkk. Yëglekaay bi ne 3 weeru kaso loon ko fëgg ndax dañ ko jàpp muy sàcc sàkku si dem. Da ngay seet loolu rek.